Ngir mën a seetaan combat bi war a am le 19 juin ci Arène nationale ci diggante Franc ak Sokh te nekk ci diaspora bi, gànnaayool sa carte bancaire wala sa carte Paypal, nga ubbi sa navigateur wala sa Google Chrome, nga def www.senaffiche.com, nga bës ci événement Franc ak Sokh. Boo ko bësee, di nga gis événement bi, nga daal di bës nag ci connexion par carte bancaire, mooy bu jaune boobu, nga daal di bës achat ou connexion, nga topp tegtal yi ñu lay wan. Bu fekkee ni mës ngaa am compte ci seen affiche.com, da ngay dugal sa mail ak sa mot de passe, wa ilaa nga bës ci inscription boobu. Après nga bind sa mail, daal di confirmer waat mail bi, bind sa tur ak sa sant. Léegi nag da ngay créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi nga créer. Léegi nag case boobu ñu bind « J'accepte les conditions », ngay bës ba noppi daal di bës ci bouton s'inscrire. Léegi nag mën ngaa fay ak sa carte crédit wala sa Paypal. Da ngay dugal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, nga daal di dugal numéro carte bi, dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi. Bul fàtte CVC bi nekk ci ginnaaw carte bi, mooy trois chiffres yooyu. Boo paree nga daal di bës payer. Ci saa si di nga jot mail buy confirmer sa paiement. Léegi nag saa boo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlootoo benn yoon code.
Ziar naa la.
Faaraxo daara yi yow li so dax nax nu ko zalik. Waaw.
Kuus gi Franc nga ci ñaanal wala Sokh?
Ah, man de boo ñaan sama mbokku jullit laa ñaanal nag. Saa waay, man Sokh mooy mbokku jullit, sama mbokku.
Sokh de moom sa mbokku jullit la, Franc tamit sa mbokk.
Taalibe la, sama mbokku taalibe, sama mbokku jullit la. Te it moom laa ñaan ci kattanu Yàlla mu duma sa waay duma yu neex daan ko jële bi mu neex, loolu la ñu bëgg ci kattanu Yàlla.
Gàlle Franc de fa lañ xëy tey def direct, mais daal dafa mel ni yow yaayu Franc xàmme na la. Mu ngi naa ma kooku ñu naan Père Abdou Bakhoum, ma ne ko waaw, mu ne ma dafa bëgg Franc. Loolu sax xam naa après di nga ko seetaan si Lutte TV bi wala gars yi nekk ci diaspora bi ñu ngi koy seetaan. Moom daal xàmme nañ la bu baax a baax daal.
Waaw, loolu mënul ñàkk en tant que gouverneur, comment ça s'appelle, ambassadeur de Pikine, war nañu ma mën a xàmmee. Pikine, c'est pas n'importe qui rek nga ñëw nangam mën fee nekk dara. Bu ma fi nekk dara parce que dama fee màggee, vraiment defi lu bare bari, sama waa kër yëpp nekk fi. Donc bëgg naa nag it wax dëgg Yàlla ku mel ni ñoom nga xam ne mën nañoo xàmme mbër yi. Ah, ñu xàmme mbër yi, xàmme dirigeant yi. Ñun kat xàmme nañ leen bu baax ñoom itam. Benn à benn ba benn xàmmee nañ leen ñoom it. Xam naa bul ma xamee it ne ko xàmmee naa ko bu baax moom it.
Waaw, yow it xàmmee nga ko bu baax.
Bu baax a baax.
Tey jii lu ñu doon waaj ay at, ay weer, di ko waaj ay semaine, tey jii ay minute moo si des mu dox si diggante ki nga xam ne moo di Sokh ak Franc. Pikine nga jógee, naka Pikine tey ba ngeen xëyee, lu ngeen dund yéen waa Pikine?
Waxuma sax xëy, mais danga naa depuis ay weer ñoo ngi ci loo xam ne lii normalement muy lu ñu ñor la. Di ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Loolu la ñu bëgg ci kàttanu Yàlla. Ci la ñu nekk démb ak barki démb ba tey ci kàttanu Yàlla. Ba fi may waxee new ci lañ nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla ma ànd ak ñun nag ci bés ba tey jii. Bés bi Yàlla faral ñun, ànd ak ñun ci doole Nabi Moustapha, barki Sëñ Bamba. Loolu lañ nekk.
Kon daal Pikine jamono ji daal neex na daal.
Waaw, non, Pikine mënta ne xam mën na bañ a naqari parce que neex gi moom par force la. Ñun ñooy dalal nit ñi, ñooy dalal suñuy gan. Gan yi nañu ñëw ci kàttanu Yàlla, ñun ñu fekk si ñu ànd ci yar ak teggin dalal suñuy gan. Ñoom itam bu ñëwee ñu indi yar ak teggin, ñu dalal leen ci jàmm, duma leen daan leen rek ñu ñibbi. Loolu rek la, waaye ñëw dara fu làmb fo la rek nag.
Man nag lu ma gën a neex si yow mooy maanaam yow moom say mbër da nga koy yombal a yombal ba nga xamante ni daal maanaam mbër mi daal jëriñul dara.
Doo du yombal sax, mais nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla li ngay wax, xam nga gémm li ngay wax kañ la ko Yàlla nangu. Moo tax booy wax da ngay wax li nga xam ne da nga jàpp ne bu ko Yàlla nangoo rek mu baax ci yow. Dañu ñaan Yàlla rek, loolu la ñu ñaan Yàlla. Yàlla rek moom man mënuñu dara ñun, Yàlla rek la. Waaw, nii lay def ak nii la may def ak may naa ko 2 minute rek, may naa ko 3 minute. Yàlla kenn la, wax mu yegg sax Yàlla la neex. Ñu ngi wekk suñu borom subhanahu wa taala, wa Yàlla ànd nañu ci bés bi ci kàttanu Yàlla may ñu ndam.
Fu may mujjee ak yow, Pikine ak Parcelles, lan moo tax mu mus a nekk derby?
Non, xañ la nekk derby, Pikine Parcelles ñoo fa def làmb, ñun ñoo fa nekk, suñuy doom lañu. Loolu wàññiw dara, mosul nekk derby. Ah, ñoom xëy na ñoo ko bëgg a def derby rek, waaye ñun suñuy fils fa nekk, lu fa nekk ci làmb ñun ñoo ko fa teg, ñoo ko fa dugal.
Moo foo si wéewu béy ñu ne Modou Lo pare na pour ñëw stade, Modou Lo ak Ama Baldé, bu Modou Lo jaaree ni, est-ce que Ama day jaar fekk jok wala Ama day jaar droite?
Naa xam naa il faut ñu takk bët yi nag mu doog a ñu tax taax mi mënut a gis taax mi. Xam naa ñu takk bët yi rek comme façon yu bañ ñu takk bët yi doo ko
Modou Lo tey dina ñëw xool parce que
yoot dugal ko ci stade bi, nañ takk bët yi de, bu xoolee taax mi rek dëpp de.
Waaw, xoolee tabax bi dëpp.
Loolu leer na. Non, loolu la ma xam naa nag. Ah, ñoo ngi koy xaar moom itam, ñoo ngi koy xaar rek bu ñu itam ñu taral tatangal ko nag. Parce que fii nag vraiment.
Jar na tàngal.
Waaw, fii nag non, tatangal ko, tatangal ko maanaam teeru ko. Teeru du ñu ko tàngalal dara ndax fii moom ñun ñoo koy dalal nag. Fii moom sunu chef la te ñun dañ daan jóge fi di bëri ji ba Iba Mar, Demba Diop, yeneen région ñu bu ñuy dalal.
Amitié mën na ne sax jege moo ñu gën a jege Parcelle la gën a jege. Ah, foofu seen stade Parcelles Assainies boobu bëri nañu fa. Moom bëri na ay Alassane Djigo, moom ak moom bu Guédiawaye bëri nañu fi ay yoon yoon. Moom mooy Modou Lo bëri na fi ba tàyyi. Loolu xam na loolu. Ñoo ngi koy taar xaar neexal làmb ji, mu ànd ak ay mbërëm, ñu ànd ak suñuy mbër ci jàmm. Bu gisanteeg Ama it dañuy nuyoonte rek, kenn ku nekk ci li nga war a ne ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que Amadou ñëw ba yegg ci gis moo la direct xale bi yëngu?
Non, loolu daal loolu fa am ama combat bi la tal. Non, loolu amul, du fa am dara, du fa am. Jàmm rek a fi am.
Kontaan naa si yow.
Barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Kon ci kanam yi.
Xewal, waaw, jaajëf.
Alain.
Waaw, fay naa la, sama grand, sama papa, sama lépp, Alain Ngom.
Naka coono yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax nag.
Tey na nga ñëwee, amateur wala Franc wala kan?
Non, damaa ñëw comme amateur, ñëw comme bëgg làmb, en plus indi sama mbër quoi.
Kan?
Ñang Baalo laa indi quoi. Ñang Baalo dóor dóoraat la nekk. Waaw, déggal ma nag, nekk champion. Ñu ñëw pour couverture ko, gunge ko ci bés bi. Suñu borom di ñaan suñu borom may ko ndam quoi. Aha.
Combat bi nga gis ba nga ñëwee gis stade bi. 3 heures mooy doog a jot, stade bi fees dell si biti. Tey journée yi mel nii baax na si mbëri mag yi di fi teew di dekkal lamb.
Waaw, lii dafa baax parce que làmb day soxla genre bés yu mel nii, maanaam bés yoo xamante ne day nekk bésu soog yu neex. Su ko defee loolu moo koy dundal, parce que booy xool Modou Lo Balla Gaye mu njëkk ba, hélicoptère yeeg bagage yi génn ak yooyu, comme lu mel nii moo ko mën a indiwaat ci làmb, mooy di tëgg ay combat soog. Combat soog yi bu ñuy am rek, lamb ji dina mën a dekkuwaat, parce que lamb juñ ci wax ba pare, communication bi jaar yoon rek, gars yi nañ yàkkamti bés bi ñëw, gars yi jëflante. Li ci des rek moom mooy sama gars yi dugg, waaw, bëre ko ci fulla ak fayda, bëre ko ci ngor. Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne noonu la fa demee quoi vraiment.
Communication ñaari mbër yi, déglu nga ko ak ba nga ko dégloo en tant que mbër, communication naxante la wala communication boo xamante ni jàpp nga ne ku ko bëree wala di nga ñàkk sa bis?
Waaw, non, communication bi dégg naa ko, am na côté yu jaar yoon, am na côté yoo xamante ni jaar yoon, mais nag li ci nekk mooy man li ñu def d'accord naa ko, parce que lamb dafa war a tàng jër. Parce que tey jii nii boo demee sport de ring yi nga xamante ne ñoo nekk États-Unis yëpp, signature yi day am poñante, am xottente yére, dafa war a xaat quoi. Lamb ji buñ dindee raayante bi, bés yi di métti, signature yi di métti, vraiment lamb fi mu nekkoon dina fa dellu ci dellu bu gaaw a gaaw a gaaw. Maanaam ni nit ñi waxee, suñ ko jëfee rek di nga gis lamb bu métti, ay nekk combat yoo xamante ne ay combat yu neex la ci at mi. Bu ci mel ni comme Eumeu Sène ak Gris Bordeaux, gis nga lamb jooj ni mu meloon. Lamb yooyu nag lu koy indi mooy communication boo xamante ne moom mooy attiré jaam gars yi mën a ñëw seetaan si, mu nekk lamb soog. Loolu mooy dundal lamb quoi.
Ñaari poids di mbëri, noo ko gisee? Ku si nekk ki ba kii jógee Maroc, kii jógee Belgique, nga xëy suba gis leen ak ba leen gisaa seen open press, naka nga gisee seen poids yi?
Non, vraiment gars yi liggéey nañ, parce que boo xoolee niñ bi ñu wàccee, ñoom bi ñu wàccee ñoom ci aéroport yi niñ meloon ak après bi ñu contacté yéeg din dafay affaire, ku ci nekk am nga noo mel quoi. Am naa yaakaar ne daal ñoom ñaar bu ñu nee rënkum daje fii, wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa bëri dina war a mën a feeñaat bu baax a baax a baax. Xeex bu safit war naa mën a am, parce que niñ communiqué ba askan wi leen xaar, buñ bëree noonu kenn du leen jëpp ci àdduna.
Séntu nga lamb ji am xeex?
Non, lamb ji mun naa am xeex, mun naa am xeex, mun naa am xeex de, mais nag moom mën naa am xeex, mais ci bëre lay jeexee moom. Lamb ji moom mën ta jeexee, man gisuma mu jeexee ci xeex.
Kon boo ko ñuy gëm naan dóor mu daanu mën na.
Non, man lamb ji ci bëre laa gis lay jeexee de, te njëkkante la ci suuf, ku njëkk sa morom yaa moom lamb ji.
Sama xarit, sama idole, sama grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw Siteu, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu mbokk internautes yi, rawatina waa Lutte TV ak waa seen affiche.com, di nuyu Beuz, mon ami, mon frère, di nuyu waa diaspora bi yëpp, ndax ñoom bu lamb amee seen yitte yëpp la ñuy bàyyi di suivre lamb, rawatina nag sama rakk mu Cheikh Loum, nga xam ne bari na lu nit bëgg ci information ci lamb, moom nga koy laaj, ndax ñun nag ñoo bokk juddoondoo Sàkkal, yaroo fa, màggee fa, te lamb rek lañ fa mës a dund, mooy nekk suñu sport national. Man bi ma ñëwee Dakar tamit lamb laa topp ba Yàlla def ma may liggéey ci lamb. Cheikh Loum mi ngi Europe di daan dooleem, waaye lamb rek moo ko ñor, lamb rek lay suivre, dara du ko ci lamb. Fi may waxee yow nii, xam naa ni mi ngi seetaan en direct via seen affiche.com. Loolu amul werante, amul du liggéeyul, xëyul, gontul. Des fois bu image kiiwul wala yooyu sax, man lay woo, ma woo Beuz, xam nga, wala léeg-léeg ma passe ko Beuz vraiment, ndax moom it day wane ne xëy na Matar Ndiaye sama mag la, ci lamb ji la nekk. Moo tax lu ci nit jaaxle rek ci Europe moom ngay woo.
Moo fekk la si porte bu mbëri di duggee, la ko fi xaar?
Waaw, non, maa ngi xaar ay mbër yu bare nag, ndax macha Allah journée bi dama fi bare ay mbër yu bëri, ku mel ne Sa Thiès bu Kër Massar, ku mel ne Aliou Fat Fat, ku mel ne Bébé Bismi ak ñeneen ak ñeneen. Bëgguma lim ndax boo limee xëy na mën nga fàtte wala yooyu, mais nag di xaar mbër mu mag mi nga xam ne Sokh tey moo waral coow li. Voilà, moom laay xaar ci bunt bi.
Sokh ngay xaar fii, moo waral coole tey. Ba nga xëyee déggante nga wala dem nga këram?
Non, déggante wuñ tey. Démb dem naa fi nga xam ne fa lañ lalu woon di fa entraîné, di fa liggéey, jàpp seen jàmbur ba bi ñu ñibbisee démb ci guddi gi, dem naa fa yóbbul ko blouson mag. Man li ma war loon ak ñoom ñëpp def naa ko. Li des rek moo ñu ñëw ma dugal leen, ñu dugg dugal ay tëggkatam, Li ci des nag, ñu xool niñ ci liggéey rek, Yàlla may ñu ndam comme niñ ci amee yaakaar.
Est-ce que wax nga ak moom ba combat bi jege see dayoo combat bi, bu si génnee ak ndam, fan la ko mën a yóbbuwaat ak fan la mën a soqali carrière Sokh?
Non, loolu du ma ko wax, moom moo ma ko gën a xam. Sokh du ngaa xam na lamb. Combat bi boo gisee mu jël ko, xëy na xaalis bi bari na, mais du xaalis rek moo tax mu jël ko, ndax xam na ni su daanee Franc, fi mu ko mën a yóbbu xam na ko, te am nañ ci njort nag, am nañ ci njort gu rafet ne dina ko daan, incha Allah.
Kontaan naa si yow baax.
Jaajëf.
Ngir mën a seetaan combat bi war a am le 19 juin ci arène nationale ci diggante Franc ak Sokh te nekk ci diaspora bi, gànnaayool sa carte bancaire wala sa carte Paypal, nga ubbi sa navigateur wala sa Google Chrome, nga def www.senaffiche.com, nga bës ci événement Franc ak Sokh. Boo ko bësee, di nga gis événement bi, nga daal di bës nag ci connexion par carte bancaire, mooy bu jaune boobu, nga daal di bës achat ou connexion, nga topp tegtal yi ñu lay wan. Bu fekkee ni mës ngaa am compte ci seen affiche.com, da ngay dugal sa mail ak sa mot de passe, wa ilaa nga bës ci inscription boobu. Après nga bind sa mail, daal di confirmer waat mail bi, bind sa tur ak sa sant. Léegi nag da ngay créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi nga créer. Léegi nag case boobu ñu bind « J'accepte les conditions » ngay bës ba noppi, daal di bës ci bouton s'inscrire. Léegi nag mën ngaa fay ak sa carte crédit wala sa Paypal. Da ngay dugal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, nga daal di dugal numéro carte bi, dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi. Bul fàtte CVC bi nekk ci ginnaaw carte bi, mooy trois chiffres yooyu. Boo paree nga daal di bës payer. Ci saa si di nga jot mail buy confirmer sa paiement. Léegi nag saa boo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlootoo benn yoon code.